Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi alladi yusalli ala nabiyi almuntaqa almusalli. Salla wa sallama alayhi llahu fi laali wa sahbi wa man walaahu. Wa jaal kalaami rashidan wa mursida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Barke Borom Tuubaa. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen balu àq te di leen baal, di leen ndokkeel ci bisu mbégte bi nga xam ne askanu Curangeen ak lépp lu ci aju ñoo tase ci dëkk boo xam ne seeni maama fi nekkoon, ngir ñaanal leen, ngir sant Yàlla, waaye ngir saafonte ak fàttalante ak jokku mbokk. Mooy li dajale mbooloo mi fi tey. Noo ngi jël siyaaru ahlu Curangeen di ko teg ci loxol Sëriñ Seexuna Mbàkke mi nga xam ne jëwriñ la di njaboot ci sëriñ bi. Noonu it lañ koy defee ci geneen wet, di ko teg ci loxoob Sëriñ Babacar Sy Mansour mi nga xam ne moom it ak njabootam ñi ngi ci biir liggéey bi. Di sant ak jaajëfal ñépp ci seenu teewaay, di fekk si fii ci Curangeen borom dëkk bi muy Sëriñ Abdou Aziz Sourang. Ñu di ko nuyu te di ko ñaanal kàttan ak wér, ak njabootam ñu ngi ci liggéey bi teewal ko fi. Waxtaan yi nga xam ne joxoon nañu ko ngir ñu waxtaane ko tey ci mbooloo mi mooy yàqu-yàqu yi jamono. Ci lañ ñu doon waxtaan loo, ñu fas ko yéene def ci ak tënk rek, bañ koo guddal lool. Niñ koy tënkee nag mooy baatub yàqu-yàqu jamono ci boppam. Ci lañuy taxaw leeral jëmmi baat bi mooy lan, yàqu-yàqu yooyu ñuy wax lan moo ko sabab ak lan moo ci mën a indi saafara, maanaam naka lañ mën a def ba moytu yooyu yàqu-yàqu. Yàqu-yàqu yu jamono buñ ko dee wax, li ñuy njëkk a leeral mooy ñu xam ne jamono ci boppam amut lenn lu ciy sikk. Jamono ba ko Yàlla bindee ba fii nu toll, amut lenn lu ci sikk lu ñuy wax ne xew na ci. Mooy asamaan si nu tiim ak suuf si nuy dox ak guddeeg bëccëg yi ñëw ak a dem, loolu na ko Yàlla binde woon, amut lu ci soppi. Ci biir jamono moomu nag dafa am ku ñuy wax nit ku ci Yàlla wàcce. Nit mooma lépp luy xew ci moom lay bàyyi ko, waaye duñ tudd nit, jamono la ñuy tudd. Nit mi dund ci biir jamono, lu xew ci jamono nit a ko ci def. Nit moom it na ko Yàlla binde woon, njëkk caa bind sunu maam Aadama ba ki mu mujj a wàccee ci kaw suuf, jenn jëmmi nit ji la. Mooy jëmm joo xam ne day am bopp mu féete kaw, mu am ñaari tànk mu féete suuf. Ba Yàlla daree bind ba tey, bindagul nit ñu am ñeenti tànk, bàyyi nit ñu am ñetti tànk, bàyyi nit ñu am ñaari bopp. Benn bopp ak ñaari tànk la nit di am. Kon ak soppi ku amul ci nit. Waaye nag daa am loo xam ne Yàlla da ko bind di ko def ci nit, loola mooy soppi ko, mooy jikko.
Jikko mooy soppi. Moom jikko moomu it ci cosaan la ba ko Yàlla di jël di ko tàbbal ci nit. Moom jikko bu musta bon, jikko amul kenn koo xam ne bi mu ñëwee jamono dafa indaale jikko ju bon, waaye ci ñim feeñe ci ñoom wala waa jamonoom, lépp luy nekk ci moom ci jikko ñoo ko ciy def. Jikko ji mu indaale mën naa nekk jikko ju baax, ñi nga xam ne ñi ci ñoom la juddoo gën a yokk baaxu mbaaxu jikko jooju. Mën naa ñëw it yor jikko yu baax, ñi mu feeñ ci ñoom yàq ko ba kenn du ko mën a jariñoo, ba ñépp sib ko. Moom nit moomu nag, jikkoom jooju di nekk ci jëmmam, jikkoom jooju mooy soppi nit kooku, moom nit kooku mu wëlbati ko soppi jamono ji nekk. Kon bu ñu dee wax yàqu-yàquy jamono, liñ bëgg a wax mooy yàqu-yàquy jikko. Kon yàqu-yàquy jikko lañ bëgg a wax, tuddee ko yàqu-yàquy jamono. Nit ñi nag, saa bu seeni jikko yàqoo, seeni jëmmu da yàqu. Bu jëmmu yi yàqoo, société bi yàqu. Société bu yàqu nag la ñuy wooyee jamono ju yàqu. Fii nu toll nag, fii nu toll, yàqu-yàqu yooyu dafay law di law di law ba àgg ci niveau boo xam ne maanaam mësuñoo njort ne yàqu-yàqu yi dana àgg foofu. Mooy yàqu-yàqu yi jikko yi dafa dem ba dugg ci barab ak ci jëmm yoo xam ne ca maam ya ba tey mësuñu leen a xam ci jikko yu mel noonu, mësuñu leen a xam ci comportement yu mel noonu. Nga xam ne yàqu-yàqu yi moom moo buub loolu indaale ko. Te mbokk yi, jikko day lu am solo lool, ndax sallallahu alayhi wa sallam, mboolem yonente yi ko jiitu, tàmbalee ko ca sunu maam Aadama ba ci Sayyidina Isa, Yàlla bi mu leen indi ci kaw suuf da leen a indi ngir ñu defar jikko yi société bi ñu fekk si. Loolu rek leen fi indi woon. Ñu ci ne rek Yàlla da leen a indi ngir ñu defar jikko yi société bi ñu fekk si. Yonente Yàlla Luut bi ko Yàlla yabalee ci aw nitam ngir mu soppi seeni jikko, ba mu demee ba sunu borom xam ne mënu leen a soppi te seeni ñaawteef mi ngi gën a yokk, sunu borom da leen a alak. Kon jikko ju ñaaw bu lawee ci askan, sunu borom dana raafal askan woowu, ndax jikko ju rafet a taxoon mu bind leen. Ngën ji mbindéef sallallahu alayhi wa sallam wax ne man dañu maa yónni ngir ma def ci nit ñi tedd ngay jikko, makaarimal axlaaq la wax ne moom moo tax ñu indi ko ci jamono ngir mu def ko ci nit ñi. Moo tax sëriñ bu mag bi di ñaan sunu borom tedd ngay jikko yooyu, wa hab lana makaarimal axlaaqi maha taxaabubi bila siqaaqi. Sunu borom Yàlla na nga ñu defal tedd ngay jikko ba ñun ñëpp ñu mën a bendoo soppante te duñ ŋaayoo mukk. Mu mel ne kuy saraa lan mooy tedd ngay jikko, mu ne waj'al saxiirana yuwaqirul kabir waj'al kabirana yu'inu lis saxiir. Tedd ngay jikko mooy gone yi yor comportement boo xam ne foo leen fekk dañuy respecté mag ñi, waaye mag ñi doon mbooloo moo xam ne dañu am yërmande lool ci gone yi. Bokk na ci liy joxe tedd ngay jikko mooy ñu fexe ba sunuy xol di bennoo, di soppante, waaye du ñu xëccoo mukk baa ñuy iñaanante. Moo tax mooy waj'al qulubana ala tawaadudi bila tanazuin wala taxaasudi wala taxaasumin wala tadaaburi wala tabaaxudin wala tanaafuri. Bu ñu xuloo, bu ñu wanante ginnaaw, bu ñu foñante, bu ñu bañante. Léegi nag bu fekkee ne suñu borom defal nañu yooyu, lan moo ci mën a juddoo, lan lañ mën a doon, lan mooy résultat bi? Mu ne xataa nasira muslimina xaashiin wa muminina muxlisina saalihin. Dañuy la cay juddoo mooy dañuy doon ay way gëm Ñu ragal Yàlla, waaye doon ay jullit ñu wér, ñoo xam ñu sell lañu doon, ñoo xam ne dañu am makaarimal axlaax, te mooy jikko ju tedd. Sallallahu alayhi wa sallam, bi ko sunu borom di tagg, ci jikko la ko taggee. Dana ko wa innaka la ala xuluqin azimin, yow de yaa ngi ci jikko yu màgg, yaa ngi ci jikko yu kawe. Jikko ju baax, jikko ju tedd, jikko joo xam ne ni amut ak yàqute, bokk na ci ay njariñam, dafay indi stabilité ci aw askan, maanaam ak defaru. Saa bu amee, askan wi dañuy dal, waaye saa bu yàqu-yàqu yi baree, dafay perturber askan wi ba kenn du wóolu morom ji ci ab jëflante, waaye ku ne di yàq moroomam ci wax baa ci jëf baa yu sew yu mën a doon. Bu fekkee ne nag tey jikko yi rafet na, ak dal day am ci askan wi. Li tax ak dal di am mooy man dama jàppe sama bopp ne diw mii, lu ma bëggul ku ma ko def, moom duma ko def. Waaye ma boole ci ak rafet njort ci moom lool, ne bët bi ma koy xool moom la may xool. Loolu mooy waral ñu ñaar ñëpp dañuy dund ci sécurité, dañuy dund ci xel mu dal. Lii sabab nag yan, lan mooy sabab jamono di yàqu? Lan mooy sabab ay jikko di yàqu? Jikko yu yàqu, li koy sabab ay xeetu caay-caay la yuy nekk ci doomu aadama. Dafa am téereb Sëriñ Tuubaa bu ñuy wax Masaalikul Jinaan, da ko doon bind ci contexte, maanaam tolluwaayu jamono bu mel nii ñu nekkoon, ci la ko doon bind. Ci buur yu mu jamonoonteel ñuy noot ay nit ak di leen néewal doole, waaye ci kilifa yoo xam ne dañ doon mbubboo diine, di dund ci turu diine te dundaluñ diine. Ci contexte bu mel noonu la sëriñ bi doon bindee Masaalikul Jinaan. Muy wax nit ñi nag ne maanaam Yàlla képp lañu war a geestu ci seeni jëf, te moom rek lañu war a bàyyi xel. Waaye mbindeef mënulaa lor, mënulaa jariñ. Sab soppe mënulaa jariñ, sab noon mënulaa lor. Addurru wa nafu min al wahaabi laysa min al aadaai wal ahbaabi. Waaye it xamal nit ñi bu baax ci biir téere boobu di Masaalikul Jinaan, xeetu kilifa diine yi amoon ci jamono jooju di woote tasawuf wala ñuy woote ne ay sëriñ lañ. Sëriñ bi leeral nañu ci téere boobu ne kilifa yooyu ay fiir lañ, maanaam dañuy def ay yollo ngar wane diine ba këpptal ci nit, ba nit ki daanu ci seen kaw, ñu jariñoo ko te duñ ko jariñ ci diine. Mu weer leen ñooñu ñëpp, ñoom ñëpp sëriñ bi weer leen ci téere boobu, waxit niñ leen mën a moytoo. Xeetu caay-caay yooyu nag mu fekkoon ci jamonoom, mu doon nekk ci nit ñi, mu dénoncé ko. Maanaam mu wax ne xeetu caay-caay yii moo am, nii nag lañ ko mën a moytoo. Sëriñ bi day jàngalekat boo xam ne du yam ci di wax nit ki ay problème, waaye day boole ay problème, tudd ay problème ak ay solution. Ci téere boobu di Masaalikul Jinaan da ca am bunt boo xam ne da koo jagleel ay caay-caay yuy nekk ci nit, moom la ko jagleel. Caay-caay yooyu nag, jamono ju yàqu ji ñuy waxtaane, caay-caay yooyu yii moo ko indi. Moo tax ñu bëgg ci tudd tuuti, wax lan moo ci musle ci ñoom caay-caay yooyu, daal di koy tëjee waxtaan wi. Doomu aadama, li nekk ci jëmmam ci xeetu ay jikko, ay melokaan yu ko mën a sànk, dafa am yu feeñ, am yu nëbb. Xeetu caay-caay yi nekk ci nit dafa am yu saahir ak yu baatin. Caay-caay yu saahir yi mooy lépp lu sariya di tere. Caay-caay yu baatin yi mooy lépp lu xaqiiqa di tere. Caay-caay yu baatin moom sariya du ko atte ndax amu ci accès. Mbirum xaqiiqa la. Yàlla mi ci am accès nag moom moo ko tere, te moom moo ko mën a xam ba xam nit ki am na comme déet. Waaye caay-caay yu saahir yi moom sariya koy atte.
Ndax lu palpable la, maanaam loo xam ne ni mën nañ cee teg baaraam, saa bu ko nit defee ñu xam ne diw def na ko, du doon luy nekk ci xolam waaye ay cëram moo koy jëf. Sëriñ Tuubaa wax ne war na ci bépp mu kàllaf mu jéem a tàggat boppam ci mboolem xeetu caay-caay yooyu nga xam ne dafa araam, sharia da ko tere. Caay-caay yi nga xam ne moo yàq jamono dëgg-dëgg, bi ci Sëriñ Tuubaa njëkk a indi mooy jëw. Nga kon contexte bi ma doon wax ci jamono jooju mu ngi ko bind mooy 1885, dafay dëppook ci fii ñu toll muy 2023. Lim njëkk a tudd mooy jëw. Mbokk yi, jëw toll nañ ci foo xam ne daanaka amatul barab bu muy amee. Maanaam jëw yegg na ci société bi foo xam ne ku ko bàyyi daanaka mën ngaa bañ a waxati, daanaka ku ko bàyyi da ngay muuma moom jëw. Ndax amul barab, amul nit, amul fenn fu jëw yëggut nga xam ne dañ koy def. Bu dee sunu mbokki soxna yi moom dañ ko bañ ba wutal ko ay tur. Ab kaa lañ koy tudde, ab kaa. Kaay ma kaala ko, wala nii la kaa bi demee, kaab diw bi, yooyu yëpp maanaam ubbi buntub jëw rek la, bëgg a jëw, bëgg koo civilisé, di wax ne nañ leen ko kaa wala nañ leen ko doxalee ni nangam ak nangam. Muy lu bon a bon loo xam ne ci bakkaar yi gën a ñaaw ci la bokk. Sallallahu alayhi wa sallam toog naa njabootam, am ku ñëw ci kër ga bay dem, kam toogal ci waa këram ne kii de yére bi mu sol mbicc yi daa gudd. Nga xam ne bu doon suñ jamono ji moom doo ko waxee, doo wax sax astaxfirullah, maanaam boo ne diw robbam bi daa gudd wala diw robbam bi daa gàtt, maanaam doo ko jàppee sax jëw. Kooku bi mu waxee loolu moom njabootam sallallahu alayhi wa sallam, ku tedd ki dane ko xaaxtandikul. Bi mu xaaxtandikoo génne lu mel ne aw dogu yàpp. Ku tedd ki ne ko bis boo jàlloon ci biir bi, li nga may jege-jege ak li ngay bokk-bokk ak man, kenn mu laatee dem sawara. Daane ko lii mooy jëw. Sunu borom bi mu koy tere daa wax ne wala yaxtab ba'dukum ba'dan, kenn ci yéen bum jëw morom ja. Daan ne dinaa leen jox misaal ci jëw, dinaa leen jox exemple. Ñu ne ko li exemple, mu ne ayuhibbu ahadukum ay yaakula laxma aqiihi mayita. Ndax kenn ci yéen bëgg naa fekk mbokkam mu dee mu de ko lekk? Maanaam misaal bi sunu borom joxe ci jëw, misaal boobu doy na sëkk sëkk ngir ñu xam ak mbonam. Dafa wax ne ndax kenn ci yéen bëgg naa fekk mbokkam mu dee mu tiim ko di ko lekk? Daane fa karihtumuuhu. Ah, xanaa lu ngeen sàggan sàggante loolu bañ ngeen ko. Sunu borom ci boppam xam na ne loolu seexlu nañ ko, te loolu moog jëwam, moog jëwayam. Mu ne wattaqullaha inna Allaha tawwaabun rahim. Na ngeen ragal Yàlla te xam ne te saa bu ngeen rëccilee ba jëwit, tawaabu rahim, Yàlla aji jéggale la te ku bari yërmande la. Kon loolu moo jëm ci wàllu jëw, bokk ci yàqu-yàqu yi gën a bon. Bokk na ci yàqu-yàqu yooyu Sëriñ Tuubaa tudd rambaaj. Rambaaj nag mooy tuxal ay wax, jële ko ci barab yóbbu ko ci barab ngir yàq. Bu njëkk nag rambaaj mënoon naa jafe. Rambaaj bu njëkk mënoon naa jafe, ndax da ngay jóge fii dem fële di jottali ay kàddu ngir yàq. Waaye léegi jamono jii la nit di tëdd ci am néegam di rambaaj, rambaaj ga gën a mag mooy di transférer ay audio. Maanaam jot ci audio diw, mu wóor na ne boo ko yónnee diw dina ko naqari te seen diggante dana yàqu, nga jël audio ba yónnee ko diw mooma. Doo yem ci diw mooma sax, waaye ma ci saase rek benn minute mën nga caa yónnee audio bi lu mat 20 personnes. Nga xam ne yaa ngi yàq diggante kenn nit ak yeneen 20 nit, yaa ngi koy yàq ci benn diggante bu gàtt ci audio yooyu nga xam ne yaa ngi koy envoyé. Bu njëkk mën ngaa jóg sa tànk dem fii, boo fi jógee dem fële, li nga yàq mën naa bañ a bari, rambaaj gi mën naa bañ a bari. Waaye rambaajug léegi gi internet moo ko dooleel ba mën ngaa tëdd ci néeg di rambaaj, rambaaj ga gën a mag, di jaxase ay kër, di jaxase ab dëkk, di mën a def sax ay audio yu mën a taalum réew, yàq ay nit, Moo xam ay sëriñ lañ, moo xam ay jàmbur lañ, moo xam ñu mën a doon, nga yàq leen ci diggante bu gàtt, tasaare ko, te kenn du xam ne yow yaay kan, wala kenn du xam ne ba xam yaa ko defam déet. Mbokk yi, loolu ñaaw a ñaaw la. Bokk na ci yàqu-yàqu yooyu waxub safaan, maanaam fen. Moom it daanaka dañ ko légaliser. L'islam moom daa mel ne dafa musta wax jëmee ci fen, te moo ne suñu borom da waylun yawma isin lil mukazzibin, baamu ko ay yoon baat boobu, waylun yawma isin lil mukazzibin, ñetti baat la yoo xam ne boo demee ci sóoratul mursalaati sunu borom da ko faa baamu ay yoon. Sunu borom nag ndegam nitay baamu dara mu ñor ko, jëlee naa sunu borom. Gis nga fen bu ko nit defee, fen wi day dem ba aras. Fen saa bu ko nit defee day dem ba aras, mu ne man la fenu diw. Bu ne man la fenu diw, diw moomee malaaka yépp àndandoo rëbb ko ci fen woowu nga xam ne def na ko. Te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom wax ne, moo wax ne jullit du fen. Te fi mu ne léegi fi mu ci toll mooy nit dana ko def ngir njariñal boppam, maanaam nit koo xam ne nanguwut a liggéey bëgg a fen bay dund, wala def ko ngir yàq moroomu jullitam, wala def ko ngir ñu teg ko fenn. Yooyu yëpp nit dana ko def, wala def ko it ngir jot ci alale jàmbur. Te yooyu yëpp di yow mata moytu. Buñ ko dee tënk dañuy waxee ne bokk na ci li indi yàqu-yàqu jamono dox ak xool jëm ci lu araam ak jëpp wax ju bon. Bokk na ci caay-caay yi Sëriñ Tuubaa tudd ne day nekk ci nit, muy caay-caay yu fés, jóg ak sa tànk jëm ci barab boo xam ne nii dem fa dafa araam ci yow, ak xool lu araam. Xool lu araam it ñu xam ne du physique kese, waaye virtuel sax, maanaam xoolin dañ ciy gisee nit ci xool bu araam. Gis nga boo duggee ay Instagram, ay Facebook, photo yi soxna yi di def di ko fa dugal, nga di ko seetaan ngir taaru guñ taaru wala defaru guñ defaru, maanaam loolu nit saa su ne mi ngi koy def te dafa araam. TikTok bi nit ñi di dugg, jigéen yi teg ay cheveux, jël am musique boole kook ak vidéo di fecc, ngay ko seetaan TikTok mu xoromu ci yow nga di ko ree, fi ne loolu dafa araam, ci xool lu araam la bokk. Maanaam li bonoon lépp lépp Yàlla tere ko, maanaam internet moom day ñëw moom yombalal ko nit ñi lool, te bi mu leen ko yombalee ba pare nit ñi rendre compte, maanaam nit ñi yëguñ ne sax ñoom ñu ngi tàbbi ci lu araam. Ba ci lépp loo xam ne daa jëm ci wàllu lépp loo xam ne daa jëm ci wàllu sëy, wàllu jote, lépp lu ci jëm bokk na ci yàqu-yàqu yi gën a sonal nit ñi, muy bànneexu ci jigéen joo xam ne léwu la, wala ngay tudd bànneexu googa di ko waxtaane, wala nga di ko bind ay message, wala nga di ko déglu ak lu mu ca mën a doon, dafa araam te bokk na ci yi ñu gën a sonal. Fi mu ne njaalo bu ku ko gëñ nit, maanaam ku ñëwoon ne diw daa njaalo, dañ lay laaj ana yeneen, ana yan ñetti nit yu bokkut ak yow, yu yëgoowut ak yow ñoo ko fekke. Nit ñooñu bu ñëwee te yëgoowuñ wax ne fekk nañ ko, gis nañ ko, anam gi mu doon amee dara umpu leen ci, ñu door ko jàppe atem njaalo. Waaye ñetti nit buñ daje woon, ñetti nit buñ daje woon ci barab ne diw daa njaalo te amuñu ku leen ñeenteel, ñett ñooñu ku nekk danañ ko duma 80 yar, 80 yar lañ koy duma. Xool leen léegi ñun niñ yombalee diw ak diw dañoo séq nangam, man moom nangam léeruma, waaye yaakaar naa daal ne diw ak diw séq nañ nangam. Loolu képp ku ko wax lislaam ca saasa duma na la 80 yar. Xam nga ku njaalo 100 yar lañ koy dóor, waaye ku ko giñ nit Te amoo ay preuve, dañ la duma 80 yar. Maanaam waxuma giñ ko nit te amoo ci ay preuve yow ci sa bopp, waaye boo demoon ba tiim leen ba gis leen ñu di ko def te amoo ñett ñu mel na yow ñu mën a seede loolu, boo ko waxee ci pénc mi dañ la duma. Sunu borom moo bëgg sutura, moo ñoŋal dundinu doomu aadama, bëggul kenn ko yàq derum nit. Bañ ko yàq derum nit moo tax mu jël ko protéger ko noo xam ne nii nam wax ne nan lay amee preuve door caa am, musuñu ko gis ci àdduna. Bépp àttem njaaloo bu ñu mos a àtte nit, nit ki moo avoué, maanaam nit ki moo ñëw jébbale boppam ne dama ko def, wala muy jigéen joo xam ne ni kenn xamu ko ci ab sëy ba noppi mu am doom mu ëmb. Waaye kenn ku mos a dox ba gise ko noonu yem ci loolu musta am. Loolu li ci sunu borom jublu mooy bëgg a protéger nit ba kenn mënu koo tuumaal, ndax lislaam dafa ñëw ngir sàmm alal, sàmm der ak sàmm deret. Kenn wërta lor ab jullit ci alalam, kenn wërta lor ab jullit ci ab deram, kenn wërta lor ab jullit ci deretam. Ba tey ci caay-caay yooyu bokk na ci jël alali ab jullit ci lu dul sagoom. Mu mel ne léegi sax nit ñi dañuy bàkkoo fexe ba am alal te liggéeyoo ko, te alal moom ku ko liggéeyut, alal ku ko Sëñ Tuubaa daan wax ne mu kàllaf mu liggéeyut lu mu yor da ko sàcc. Alal ku ko liggéeyut da koy sàcc. Sàcc nag dafa am ay anam. Dem ginnaawu nit jël alalam am na, wax nit ay kàddu yum la wóoloo ba jox la alalam am na, wane karkaas ne da ngay ñaan wala da ngay def nangam te mu wóor na leen mënoo ko, ngay lekk alalu nit ñi, xeetu sàcc la. Lekk alalu nit gu mën a doon bokk na ci bàkkaar yu mag yi. Lekk alalu nit ak tur deret ñoo bokk ci classement boobu ñu dugg muy bàkkaar yu mag yi. Loolu bokk na ci yàqu-yàqu yi nga xam ne moo ñu gën a sonal. Bokk na ci yàqu-yàqu yi ñu sonal ba tey li ñuy wax wor. Wor moom garaawutut moom it daanaka. Gis nga boo amoon benn projet woo nit ñi di ci waxtaan ak moom, jamono ji ngay tëgg projet bi di ko togg ci sa bopp ngir ngeen ànd liggéey, jamono joojo mi ngi togg projet bu wor bu jëm si ci sa kaw, ci sa kaw yow mi nga xam ne yaa ko bëgg a dimbali. Moom it mooy lu tasaaroo. Waaye tegante ay dil mooy pexelante al mumaakara yi may wax nii yëpp su ma ko tuddee da ngay defee ne li jamono tolloo tax ma tudd ko, waaye yëpp ba tey ci ay bayit la yoo xam ne sëriñ bi nii la ko tegalee, jikko yi nii ma koy waxee nii la ko tegalee ci Masaalikul Jinaan. Waaye pexelante mu ay façon yu bari. Fexeel nit ci sam xel moo yor, fexeel ko ba lor ko wala fexeel ko ba jariñoo ko te moom du jariñu. Fexelante moomu nag yëmatuñ ci doxe ko am xel rek, waaye fexelante bi léegi daa àgg ci li ñuy wooye ak njabar. Maanaam àgg ci ku bëggati ci nit dara da ngay dem ci ab sëriñ mu takkal la ko, mu njabaral la ko. Soxna si di njabar boroom këram, boroom kër bi di njabar soxna si, goro yi di njabarante, kër yi njabarante, entreprise yi, société yi, ak njabar tasaaroo ci réew mi, tasaaroo goo xam ne nii li gën a yàq société Sénégal bi mooy pexelante yooyu jëm ci wàllu njabar. Fi mu ne kenn wóolootul kenn. Fi mu ne ku yendoo woon bopp buy metti du naan ay garab, du dem hôpital, waaye li mu njëkk def mooy woo ab sëriñ mu seetal ko lu tax boppam di metti. Te moo ne bopp bu metti dafa normal, ba Yàlla bindee àdduna ba tey boppam a ngi metti. Ba Yàlla bindee àdduna ba tey nit mi ngi am bopp bu metti di naan ay garab muy wér. Waaye fi mu ne kenn ku am bopp buy metti noonu rek fanaanoo ko xëy dem hôpital wala nga naani garab xalaatoo ko. Waaye faaw nga woo benn sëriñ boole ko ci mu seetal la ko ne la. Te benn sëriñ nag néew na lool sëriñ boo xam ne boo la seetalee lam lay wax danaa la ah du dara de, gisuma dara, man nga mën na lu mën a wér la wala mën ngaa faj bi. Waaye da lay wax ne moytul, am na ñu nekk sa ginnaaw, ku xees ki, ku ñuul ki, ku gàtt ki. Te àdduna wax dëgg Yàlla nit ku ne am na ku gàtt ku la jege, am na ku njool ku la jege, am na ku ñuul ku la jege, am na ku xees ku la jege. Léegi nag boo demee ci njabarkat mu ne la ku gàtt ki, sa xel automatiquement am na ci ku muy dem. Yàlla bu ngeen xuloo ca veillée ba nag, maanaam bis ba ko jiitu, Yàlla bu ngeen ca xuloo. Wala mu ne la ku gàtt ki ngeen jàkkaarloo place, nga naan ñoo jàkkaarloo place damay jaay te du jaay, xam naa ne kon looloo tax mu ji ma jugal.
Léeg-léeg ñu ne la soxna si mel nangam, wala ñu ne la góor gi mel nangam. Loolu na ko nit ñi génn ci seen bopp yi. Loolu baaxut. Loolu def ko ci sam xel day yàq sa dund, day tax yàq sa tawhid. Nit ñi ak njabar ak ay pexe dafa mujj yàq seen tawhid. Tawhid mooy wéetal Yàlla, gëm ko, lu am nga xam ne moom la. Al imaanu bil qadar dafa bokk ci al imaanu bil arkaan, arkaanul imaan, maanaam gëm ab dogal dafa bokk ci ponki ngëm. Fi ne boo gëmoon Yàlla, gëm yonente bi, gëm malaaka yi ñëpp, te gëmoo ab dogal, sa ngëm matut. Fi ne gëm ab dogal daanaka ak njabar jëlee na ko fi. Gëm ab dogal daanaka ak njabar jëlee na ko, ndax kenn jàppatu ne Yàlla day indi ay atte rek mu nekk asaar. Nit ku nekk lu ko dal ci jëmmam rek am na mbokkum nitam mu ko giñ, am na ko kum ko giñ. Loolu yàqu-yàqu la yu mata mooyu lool. Maa ngi koy tëjee nag ci ay yàqu-yàqu yoo xam ne yu baatin lay doon, yoo xam ne daa nekk ci nit ñi, te kim ne ci moom man ngaa jàkkaarloog moom doo ko gis. Lu mel ne nit kuy yëg boppam ci ay jaamu Yàlla am, ci lu baax lu muy def, ñu di ko wax aaw. Lu mel ni rëy, rëy bëri na kuñ koy giñ te def ko, bëri na kuñ ci seetal te mu def ko. Ndax fi mu ne ñun liñ jàppee rëy mooy ni nit ki di solo ak daraja wala yu mel noonu, léeg-léeg moom lañu jàppee rëy, fekk loolu du rëy. Rëy ci xol lay nekk. Fi mu ne am na waajoo xam ne mën naa sol mbub mu woyof, ñàkk a toppatoo karawam ba nga defee ne àdduna dafa ñàkk solo ci moom. Fekk lam ci jublu mooy ñu di ko waxtaanee moom ci boppam. Lam ci jublu moo na ci diw moom de yëre yu baax sax du ko sol, moom de karaw gi sax du ko peñe, kii moom de ay dàll sax du ko sol, moom de daanaka moom de foo ko fekk rek mi ngi sëgg, moom de foo ko fekk nangam. Loola la ci jublu, nga xam ne loolu mooy dëgg dëgg bëgg àdduna. Loolu mooy dëgg dëgg bëgg àdduna. Ndax Sëñ Tuubaa day wax ne bëgg àdduna moom mooy xol bu jubluwul Yàlla, jublu àdduna rek. Waaye du la ngeen di sol, du la ngeen di lekk, du la ngeen di naan. Àdduna ku ko bëgg a dëdd soxlawut tëju, soxlawut ñàkk lekk, soxlawut sol lu tilim, soxlawut sëqalu bopp. Da ngay fexe ba lépp luy àdduna génn ci sa xol, ku làmboon sa xol Yàlla kese la ci fekk. Loolu mooy dëddu àdduna. Waaye jamono ji da ngay gis nit ku sol yëre yu baax, am daraja, ñu bëgg koo jàppee kuréel, fekk xolam Yàlla kese ci nekk. Nit sol yëre yu woyof, ñu bëgg koo jàppee ku dëddu àdduna, jàppee ko ku woyof, fekk boo ko sewaloon nii tuuti, boo ko doon seetlu nii rek, xaw koo woyofal tuuti, xaw koo cof, léegi mu tàng ci sa kaw. Bokk na ci jikko yu yàqu yi, lu waaye def ci lu baax nettaliwaat ko, lu waaye def ci lu baax nettaliwaat ko. Lu waa moom la ñuy wax ndéggtal. Loolu daa bokk ci bàkkaar yu biir yi nga xam ne jaam bi ay jëfam diggam ak boromam la war a doon, waaye yoonu nit ñi waruñ cee nekk, ndax nit ñi mënuñu koo fay te mënuñu koo xañ. Bokk na ci loolu ngistal, mooy def te Yàlla taxut, def te Yàlla taxut. Moo xam julli ya, moo xam woor la, moo xam ab joxe la. Fi mu ne am na joxekat boo xam ne leen dong ko ñor ci joxem bi mooy diw ak a tabe, nga xam ne loolu képp ko ñor ci joxem. Sëñ Tuubaa nee na kooku ëllëg bu ñu fay lu toll ne fépp suuf la ko fayee ko. Ki nga xam ne buy joxe maanaam diw daa tabe képp, bu dul doon baat booba muy dégg du mos a joxe dara. Loolu bokk na ci jafe-jafe, bokk na ci jafe-jafe yi kii ñaan, nga xam ne du moo Yàlla gu fés, ñuy xool nit di ko acc naa ko da ngaa iñaan, waaye ci xol lay nekk. Ñaari iñaan nag moo am, wa min sharri xaasidin ida xasada. Maanaam nit Yàlla mën naa def ci xolam kiñaan, muy travailler xolam di liggéey ci boppam ngir kiñaan googu deñ. Waaye nit Yàlla mën naa def ci xolam kiñaan, du yem ci xol bi, waaye mu di ko jëf fu mu toll. Loolu mooy ida xasada, mooy iñaan ba noppi di jëfe kiñaan gi. Waaye mbokk yi, ginnaaw loolu lépp ay problème la, dañuy ñëw ci solution yi nga xam ne mën nañu cee dimbali ba bu ñu yëgee ne jikko yooyu mi ngi suñ jëmm, ñu fexe koo dindi. Lépp loo xam ne caay-caay la te muy lu sariya tere, muy caay-caayu saahir, jëw, fen, wor, rambaaj, lekk alal jàmbur, yàq deru jàmbur, lu mu ci mën a doon, solution bi mooy bàyyi ko. La jay musal nit mooy nit ki fexe ba bàyyi ko. Waaye yi ñu mujj wax nag, nga xam ne yuy biir la, dafa am nu nit di liggéeyee ci jëmmam, ci xolam, ba xolam mën a sell, xolam mën a set. Ba ca jiitu nag, Sëñ Tuubaa tudd ko ci, mooy di ànd ak sëriñ soo xam ne Dañu lay laabiire, maanaam sëriñ soo xam ne dañ lay jox ay conseillers fu ñu toll di la laabiire. Bokk na ci saafara yooyu di ànd ak ay xarit yoo xam ne ay nit ñu baax lañ, ànd ak ay xarit yoo xam ne nit ñu baax lañ. Bokk na ci liy dimbale nit ci lu bon di dunde lu lew. Bokk na ci liy dimbale nit ci lu bon di ànd ak gaa yi, nit ñi nga xam ne ni ñu yiw lañ. Sëriñ bi nee na àndal ak ku la neex, ndax koo àndal ni moom ngay mel. Lekkal lu la neex, ndax loo lekk lu ne mel ngay jëf. Sëñ Tuubaa ko wax. Nee na nag mboolem caay-caay yi li koy saafara dëgg-dëgg te man cee musal bokk na ci lépp loo xam ne yaa ngay njort bàkkaar fekk la ca nga bàyyi ko. Dafa jëlale moom dem ci ay bàkkaar, def lu am bàkkaar da koo jëlale. Waaye lépp loo xam ne yaa ngay ragal ne ah, est-ce que du bàkkaar du ma ci fekk, est-ce que li wóor, nee na saa boo sikk sàkkaar lool rek daal di koy bàyyi génn ca, ndax jongoma ku bëgg a mucc ci moom da ngay bañ a dugg këram. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.